Mi nga xamee ne mooy ku yor doylu loo ku ko neex fa moom Yàlla, walis lépp loo xam ne ak neen la ak lëndëm la de. Dégg nga de, lépp loo xamee ne ak neen la, Alquran boo ci ngoyee moo la ciy génnee, Alquran moo la ciy xeccale ci waxtu nu de. Lépp loo xam ne neen la wala tooñ, loolu yëpp waaw kay wasulam boobu tooñ lay tekk foofu. Kon lépp luy tooñ ku nekk ci Alquran da nga ci mucc, lépp luy neen ku nekk ci Alquran da nga ci mucc. Moo tax ne tarsidu nii dana ma jubal fii law yi ci alwaam ja wal xalamu ak xalimaam ga ayaatu mox nin ay Yàlla muy aji doylu loo ku ko neex fa moom an la xan walis lépp luy neen ba du ko tal wasulumi ak tooñ. Kon lépp rek da ko joxoon Alquran, moo taxoon sañu toon wax neen, sañu toon wax li nga xam ne moo di ak tooñ de, ndax Alquran téere la boo xam ne bàyyi Yàlla la bay koo de. Yàlla nee na su fekkoon ne Alquran bay koo na ci keneen ku bokkut ak Yàlla, konoon da ngeen ci fekk ay ixtilaaf yu bari bari, waaye nag ci Yàlla rek la bay koo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walaw kaana min indi xayrillahi la wajadu fii ixtilaafan kasiira. Kon xasida goog jeex na, xam ne mooy xasida gim tënkee, gim wax ne mooy suratul Fatiha, sab'u ayatin makkiyatun wa madaniyatun. Léegi nag day ñëw wax bismillahi alhamdulillahi rabbil alamin, moom la ko tënkee di xasida gi ñuy dugg si. Mu ne bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi rahmaani, buur bay xéewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi tey aji yaram ku soob ci àlaaxira. Bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi. Alhamdu mboolem xeeti cant yey ñeent lillaahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamina, moom muy borom bi defi de. Nee na maa ngi tàmbalee xasida gi ci turu Yàlla, dégg nga de, maa ngi koy tàmbale ci turu Yàlla, waaye mboolem xeeti cant yëpp ñeel na Yàlla moom muy borom mbond yi de. Yàlla mooy borom monde yi, mooy borom xawaalim yëpp de, mooy borom xawaalim yi de. Cant gi nga xamee ne Yàlla bi mu sàkkee lépp dafa sant boppam de ci alhamdulillahi rabbil alamina. Yàlla moo njëkk a sant boppam laata kenn di ko sant bi mu sàkkee asamaan ak suuf de. Waaye cant gim cant ab jaamam, gërëm gim ko gërëm ak képp koo xamee roy na jàmba mu yonent Yàlla Ayubu nixmal xabdu inu awaabun, ak cant gi nga xamee ne yonent Yàlla Muhammad nettali na ko ci xadiis, lu mel ni jaam ñi cant gi ñuy cantante seen biir, dégg nga de, ak cant gi nga xamee ne moom la ñuy sant seen borom. Ñeenti xeeti cant yëpp boo ko boole yëpp day dellu ci borom bi subhaanahu wa taala. Doomu aadama yi seen cant yëpp day dellu ci Yàlla. Taxadusu bi ni'matillahi sukurun wa tarku akurun, wa man laa yuskirul xalil laa yuskurul kasir, wa man laa yuskuri naasa laa yuskurillaha. Dégg nga de, wal jamaatu rahma wal furqatu azab. Yonentu nee ne nettali xéewlug Yàlla yi sant la, bàyyi ko nettali weddi la. Ku dul sant lu néew du sant lu bari, ku dul sant lu la doomu aadama defal doo sant Yàlla mukk. Dégg nga de, kon mboolem xeeti cant yi ñeent aji sax la ñeel Yàlla muy borom bindeef yi. Bismi xafisiya, ci turu sama borom mi aji wëttoo ji la si moom mi nga xamee ne nafa dàq na allah in gëji rabbu ko ilaa si waaye mu daw jëm ci kurun man. Dégg nga de, bu woote moom alhaadi mooy aji gindee ji moom Yàlla, al mu'in mooy aji dimbale képp ku am dimbal. Nga xam ne saa bu tuddee rek da nga ci gis moxnaa suuratul Fatiha, daanaka moxnaa bi rek moom lay wax lu Alquran di jàngale suuratul Fatiha. Ne dana ma tàmbali ci turu saa borom moom mi nga xamee ne mooy aji wattu ji, moom mi nga xamee ne dàq na ka ñu rëbb ko di Iblis mu daw jëm ci kurun man. Yàlla moomee def loolu mooy ki nga xamee ne mooy aji gindi képp koo xamee ne téye ko yoonu siraatal mustaqim, mooy ko lu gindi mu hidaayatu tawfiq wa inna Allaha la haadi lazina amanu ila siraatil mustaqimin. Waaye Yàlla moomee képp koo xamee ne mucc na ci seytaane moo la dimbale de, musal la ci de ci waxtu wu ne de. Waxu moom Yàlla allahu ci dëgg-dëgg mooy Yàlla wa rahmaanu te mooy xéewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna. Ñax ma amul morom arahimu mooy aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira de. Soxliye samak laaj, dégg de, dégg de, jaa ani dikkal na ma sax al amaanu sécurité kóolute de. Nee na sama laaj Yàlla moo ma koy jox. Yàlla mi nga xam ne moo tudd raxmaan ci àdduna moo koy jëflanteeg mbindeef yépp, ñépp ci xaj. Moo laaj moom rek laa koy laaj waaye duma ko laaj benn mbindeef. Bu dee ëllëg yéemal xiyam lu ma fa war a am ci aljana moom laa koy laaj. Mi nga xamee ne waxtu wu ne de Ay xéewalam daf may dikkal, waaye ay sécurité daf may dikkal, muy assurance. Soxlee sama laaj foo moom laa koy laaj ci dëgg-dëgg. Allahu moom mi nga xam ne mooy Yàlla raxmaanu tey xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna. Dégg nga de, ñeex ma amul morom. Arahimu moom mi nga xamee ne mooy aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira. Jaa ani dikkal na ma alamaanu sécurité de. Lépp sécurité ci gën. Nit ki bu amul sécurité amul dara, waay amee sécurité lépp lu mu doon wut ci boromam di ko cëru am na ko ca boromam de. Waaye bu ñàkkee sécurité la muy tegtale mooy amul dara de. Yal na nu Yàlla may sécurité, may leen ko. Yal na Yàlla defal nu sécurité te defal leen ko. Yal na Yàlla may ñu ak mucc ak muccale. Yal na Yàlla may nu xéewal yu sax dàkk bi jaay sayyidil wara sallallahu alayhi wa sallam. Malaktuhu jox naa ko, malaktuhu moom loo naa ko kuliyati sama lépp de. Wax woote moom Yàlla almalik mooy aji moom loo ku ko neex, mustaxniyan mbir moom mooy aji doylu loo ca moom anil muluki walis buuri adduna yi wasuloog ak soobu yëde soobu ga. Dégg nga de, Yàlla amul lenn lu ma téel sama bopp, sama lépp laa ko moom loo laa ko jox, ndax moom mooy aji moom loo ku ko neex. Kon boo jëlee sa lépp jox ko Yàlla, Yàlla mooy xool lu ko neex di la moom loo. Waaye boo jëlee sa loxo bii na wane nga Yàlla nga ko jox, jël sa cër yëpp ci ko sa bopp, Yàlla du la jox dara, doo moom dara de. Ni ki lay jël léppam jox ko Yàlla, Yàlla moom loo ko de. Kon Yàlla moom loo naa ko sama lépp, ndax mooy aji moom loo ku ko neex. Waaye doylu loo naa ca moom sëkk. Nga xamee ne lii ñuy tuddee buuri adduna yi ak di soobu seen yoon yi di sàkku seeni bëgg-bëgg, loolu yëpp suñu borom musal na ma ci ngir doylu gi ma doylu ci Yàlla. Am faytuhoo jox naa ko mati sama tagg minal muharrami li ko tàmbale weeru muharram ilaa jumaada jëm ba jumaada saaniya mardiyan mbir moom mu doon lu ñu gërëm de. Salkarami Yàlla muy borom tedd nga de. Dégg nga de, de salkarami kay borom tedd nga de. Jox naa sama tagg li ko tàmbale weeru muharram ba ci jumaada saaniya, te lépp lu ñu gërëm la de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa ko jox, moom muy borom karam, mooy borom tedd ga. Sal karam boobu yonent bi la. Moo dama ne en taytoo jox naa ko mati sama tagg minal muharrami li ko tàmbalee weeru muharram ila jumaada jëm bu jumaada saaniya mardiyan mbir moom mu doon lu ñu gërëm. Salkarami ka nga xam ne mooy borom tedd nga de, moom laa ko jox de, te muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu wu ne de. Li ko dalee weeru muharram lu ma tagg lu ma bindati rek tagg yonent bi la ba jumaada saaniya, juróom benn weer yooyu yëpp lu ma bindati rek na ngeen xam ne tagg yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Li xatmi sil hijjati min sahri rajab mini salaati ala man intajab. Min sahri rajab nii bàyyi ko na ci man min sahri rajab li ko tàmbalee ci weeru rajab li xatmi sil hijjati ba ci jeexantalu weeru sil hijja, weeru tabaski. Salaati sama julli ala man intajab ci yonent bi nga xam ne mooy tànneef bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne li ko tàmbalee weeru rajab nag ba jeexantalu weeru tabaski, lu mu fi bind rek da ngeen xam ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Lépp dama koo jël jóor ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy intajab, mooy tànneefu Yàlla bi. Lil Mustafa ñeel na ko ñu tànn ka wéeti sama lépp sana ci bépp at matxan ay tagg salaatan ak julli waxabaata may na ma bilaas na la gën a rafet de sallallahu alayhi wa sallam. Nee na sama lépp dama ko jox yonent bi ci bépp at ci tagg ko di julli ci moom. Amul benn waxtu bu may noppalu, amul benn bis bu may noppalu, amul benn heure bu may noppalu. Saa bu ne rek maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ma di ko tagg. Waaye yonent boobu may na ma la gën a rafet de. Hadiya di samay hadiya bil mati ci tagg wa salaati ak julli wa afdal salaati ak ngën ci ak sëlmal wa silaati ak may ila wa jaxtuhaa jëmale woon naa leen ila nabi ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Murtadiya mbir moom mooy aji gërëm mu xan fu walis ko bira bi ci kàttanu sama borom. Wax wata moom it radiya aji gërëm la ani ci man de. Nee na samay hëddiya yi may def ci tagg ak julli ak ngën ci ak sëlmal ak i may yépp, dégg nga de, ak ngën ci ak sëlmal ak ngën ci ak sëlmal ak li nga xamee ne moo di ak may. Jëmale woon naa leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye gër ba noppi te gërëm ko rek ci coob rek sama borom subhaanahu wa taala, te bég ci moom, kontaan ci moom, moo tax ma jël tagg yooyu jëmale ko ci moom. Waaye moom it daal dina ma gërëm moom it ni ma ko gërëmee.
Kontaan ci moom noonu dama gërëmi moom it ci waxtu wu ne de. Moo tax ne hëdiyati samay hëdiya bil mati yi may def ci tagg wasalaati ak julli wa afdali salaami ak ngën ci ak sëlmal wasilaati ak i ay may yépp dama leen takk boole leen bañ nekk aw say, ma def ko ci ab këllub ab bool wa joxtuxaa yooyu jëmale hoo naa leen ila nabi ci yonent bi. Moo radiya mbir moom may aji gërëm xanu walis ko bira bi ci kàttanu sama borom wax woote moom radiya aji gërëm la ani ci man. Kon daal sama julli ak sëlmal heure bu ne dama koy jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir gërëm ko rek, kontaan ci moom, waaye moom it gërëm nu ma de. Xalaani min idayal muntaxim batu am lin ba iyan bi nexami. Dégg nga de. Liman xalaani ñeel na képp koo xamee ne bañ na ma min hedal muntaxim ci noono aji fayantoo ji. Lan lay indi? Mu ne xaybatu am lin muy nàkkuk yaakaar, nàkkuk mbébét, nàkkuk mbébét ba yan goo xamee ne aji dellu la bi ni xami ci mbugal la. Képp koo xamee ne danga ma bañ, nga xamee ne noonu Yàlla mi tudd muntaqim nga, Yàlla ngay fayantoog te biraasu man baarasani biraasu man yu baarisul muntaqimul baarisa man. Képp ku ma bañ kon na nga xamee ne man ngaa wax ne rek noonu muntaqim nga, te Yàlla ku ko noonoo ku ne day nàkkal sa yaakaar, loo yaakaar ci moom da ngay dellu ci torox tànge. Boo ko yaakaaree safara nga jëm, boo yaakaaree aljana safara nga jëm. Mu ne liman xalaani ñeel na képp koo xam ne daf ma bañ mi ne dal muntaxim ci noono aji fayantoo ji to am li nàkkuk aji yaakaar la. Maam nit koo xamee ne dafa yaakaar dara, saa boo ma noonee wala nga bañ ma, na nga xamee ne Yàlla nga bañ, te da ngay dellu rek ci toroxtaange ak mbugal. Moo tax mu ne xaybatu am lin aji yaakaar la joo xam ne baa iyan aji dellu la bi ne xamit ci mbugal la. Kon loo mën a yaakaar te bañ ma man Sëñ Tuubaa, da ngay dellu ci mbugal rek, ndax Yàlla nga noonoon. Nabi bëgg yonent bi almuntaxaa kade kuñ tànn noori mu dar kay leeru mu dar ga de karaman yi teral na ma buran mbir moomay mbég li bat wi ñeel woy dëkkee àll ya waxadar ak taax yi de. Ñu ne bëgg yonent bi nga xam ne mooy ki Yàlla tànn, mooy leerug mu dar ci maam yi la bokk. Ñu ne bëgg ma ko bëgg moo tax mboolem tiraange yi ma am moo ma teral de. Waaye nag bu ma demee ba doon mbégte mboolem ñi nekk ci àll yi ak mbégteeg mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkkee taax yi de, ñi nekk ci dëkk taax yi ak ñi nekk ci dëkk àll yi ñëpp, bu ma demee ba doon seeni mbégte man la ñuy bégee. Bëgg yonent bi ma ko may de, moo ma ko yóbbee. Muhammadul Muhammad salaa Yàlla julli Ali ci moom allahu Yàlla fi laali ànd koog ñun ñi bi ak saxaabaam yi woon wàllaahu ak képp koo xam ne dana méngoog moom de. Muhammad Yàlla sax dàkk di julli ci moom, di julliwaale ci waa këram ak saxaabaam ya ak képp koo xam ne dana méngoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga de, dammara alag na man gaa ñi nga xam ne baasara dañoo jonjonte woon ak man duri di ma lor si de, wa jaxat te ñu weddi de. Wakaana te nekkal na lii ñal ma bi maay suru ci loo xam ne dana bégloo almultahat ka nga xam ne moom la ñuy wéeru de sallallahu alayhi wa sallam. Nee ne alag na mboolem ñi nga xam ne dañoo jonjante woon ak man. Jonjante mooy ñi tëqoog yow bëgg laa lor, moo leen alag, moo leen bomborte ñoom ñëpp alag leen ba nga xam ne mucc na seenu lor, te ñoom ñëpp dañoo weddi Yàlla. Waaye nee na moo ma nekkal ci waxtu woo xamee ne loo xam ne daf may day bégloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy ko ñu wéeru ci moom de. Yàlla moo ma defal lii, waaye daf ma koo defal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonent bi da ciy bég. Moo tax ne damara alag na man Yàlla man gaa ñi nga xamee ni baasara dañu jojjantoo nag man duri di mag lor si Yàlla alag na leen wa jaat bi sax te ñu weddi Yàlla. Wakana te nekk na lii ñaan bi maay suru loo xam ne dana bég doo almul taxat ko ñuy wéedu loo ko de, wéedu ko te muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Liman ñeel na ka nga xam ne bi jaayi ci darajaam abba ci la bañee alfiilu ñey wa alxudoomu ca dikk dem ca kaaba ja way dikk ña de. Salaama yi ngën ci julli ak sëlmal almuqaddimi guy bàyyi ko ci Yàlla muy aji jiital ku ko neex alqadim tey aji jiitu te amul fu mu tàmbalee de. Ba tey day wane yonent bi sallallahu alayhi wasallam darajaam booba sax juddoogut, booba leer ak yonent Yàlla Muhammad booba mi ngi ci ndigal Abdu Muttalib de. Kon xam ngeen ne kenn Koo gis de mu ngi mel xat ci xar-xanam ga nag, donte bàyyi ko na ci jëmmi xar-xanam ga ñëw ci ki nga xamee ne mooy diggante sayyidatuna Aminatu Wahbin ak Abdullahi de Abdu Muttalib de. Booba leer gi mi ngi ci xanamu ki nga xamee ne moo di Abdu Muttalib de, leer naññ di melxati. Abraham mi nga xam ne dafa jógoon ngir bëgg a toji Kaaba ga, war aw ñay. Borom woykat bi di woy na xoolal mbir a ngi nii, Abraha Yàlla bind na ko jox ko xel, mu lay toji Kaaba ga. Mu bëgg a dàq ñay wi dem ca Kaaba ga, ñay wi mooy bañal boppam te ñay wi amul xel, waaye xam na ne lii Abraha nar a def du yoon. Kaaba gi Yàlla ko moom, Abdu Mutalib moomut ko, yonent moomut ko, kenn moomut ko, Yàlla rek lañ fay jaamu de. Kon gis nga léeg-léeg boroom xam si nee na léeg-léeg Yàlla inki wala loo xamee ne boroom xel yi sax duñ ko mën a xam, te bàyyi ma rek lay nekk mu jëf-jëf yi nit defee boroom xel sax moom du ko mën a xam, Yàlla du ko inkiwal. Yàlla lim kéemaane ci xeeti yërmande yooyu muy feeñal ci ay bahima yi de, ndax ñaw yi ay Abraha war na ko toju Kaaba yi, ñaw yi lànk lànk ne du dem. Saa bu dàqee mu jublu ca Kaaba ga, ñaw yi daal di lànk ne du ma dem de. Wàccee ñaw yi rek ko côté Taïf wala côté Yaman, ñaw yi commencé daw jublu Kaaba rek, ñaw yi taxaw lànk ne du dem de. Moo xam ne lii kéemaanu Yàlla feeñ na ci de. Daru junu minal anaam lil jeex na bil muasimi. Sëñ Tuubaa nee na ku ñu jaay la ci mbindeef yi, dafa réer yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy ku Yàlla màggal rek. Man ñeel na ki nga xamee ne bi jaay ci dara jam abba ci la bañee alfiilu ñewa al doom ñi da way dikk de, ñi doon toj ci Kaaba ga, ña lànk ne du dem, ñi xam ne kéemaanu Yàlla feeñ na ci ñew yi de. Ba ko xayra salaama yi ngën ci ak sëlmal al muqaddimi guy bàyyi ko ci Yàlla muy aji jiital ku ko neex, alxadim tey aji jiitu tamit fu mu tàmbalee. Dafa ne ñeel na ki nga xam ne fegal na ma ña da noon ba bil lam ànd kooku wedam looga, dégg nga de, ànd kook jam-jam ya ak lu dul moom sax xayru salaati ngën ci ak julli wasalaam ak sëlmal. Ñeel na Yàlla mi nga xamee ne ba tey fegal noon ba ànd kook jam-jam ya yi moomu ko fegal moom borom bi subhaanahu wa taala. Ñi na ko lu dul moom sax ngën ci ak julli ak sëlmal de. Yonentu la yo sallallahu alayhi wa sallam. Ñeel na yonente ba nga xamee ne kafaani ya fegal na ma xeddaawu noon ba bil kilaam ànd kook jam-jam ya, mboolem seen jam-jam yu nekk seeni xol ak la ñu bëggoon a def yépp moom ko fegal de. Wa xayriya ak lu bokkut ak loolu sax ak yeneen yoo xamul yoo xamee ne moom ko fegal. Ñeel na ko na xayru salaatin ngën ji ak julli wasalaam ak sëlmal de. Dégg nga de, lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay wax. Ma mabee naa bimte daay xayri mursali ci tagg ngën ci ñi ñu yónni ña bi na xedaaya tabax samay noon xayru haadin ngën ci aji gindee mursali ka nga xam ne mooy ku Yàlla yónni ko de. Nee na tabaxu bi nga xamee ne moom la sama noon yëkkatoon ngir bëgg ko daani sama kaw, ngir mu jëm kaw, ñi bëgg nag tabaxu lislaam moom fay daanu, leer lislaam fay, te loolu mooy leer bi yonent Yàlla Muhammad, loolu maa ko donn, moom laa war a feeñal ci tukki ba. Nee na dama màbb tabax boobu, mu màbbu nag ba daanu ba nga xamee ne dara desatut fa, amul lenn loo xam ne des na sa tabax ba, lépp dama ko màbb mu daanu. Moo tax màbbee naa ci tagg yi may tagg ngën ci yonent yi, tabaxuk samay noon yépp màbb naa ko ba mu daanu ci suuf. Kooku nga xam ne moom lay tagg mooy ngën ci aji gindee ji, mooy ku Yàlla yónni de. Radda danoose na allazina gaa ñi nga xamee ne kafaroo dañuy weddi Yàlla bi xëy sim ànd kook seen taruk merma kaa Yàlla mi nga xamee ne mooy aji fekk gi bi dara jàm baa oo ci la ñuy delloo maxan ñoom ñëpp bi makarim ànd kook seen pexe de mu mucc ñoom de. Loolu mu ngay junj rek aaya ja nga xam ne moo nekk ci suratul li nga xam ne moo di Laxsaab, nga xam ne saa boo génn sa kër waxu di xëy, mboolem ki la mere, ku la kañaane, ku la bañ, surna boobu moom mucc nga ci moom, bu la mere muy këpp ci kawam de. Ay doy waar la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koo mere woon mer tar di ko tëkku lu ne ñi di ko def. Yàlla jël seen mer ma, ñoom yahuud ya, Yàlla jël seen mer ma yépp këpp ko seen kaw de, mu far yem seen bopp. Te xare ba nga xamee ne moom lañ bëggoon a dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajeeg moom, xare farut am de.
Allahu lazi kufara bi xaysim lam yanaalu xayran wa kafa llaahu al-mu'miniina al-qitaala wa kaana llaahu qawiyyan aziizan de. Su ko fa yu bëri ca Xaybara de. Delloo na allazina gaa ñi nga xam ne kafaro wiit nañ bi xaysim ànd kook seen mer mu tar ma. Kaafin Yàlla mi nga xam ne aji dégg nga aji fekk la bii ci dara jàmm baawoo ci la delloo ñoom noon ya. Maan ñoom ñëpp bi makkarim ànd kook seen pexe, pexe mañ pexaloon yonent bi ànd kook mer mu rëy. Yàlla ma delloo seen pexe ñoom ñëpp ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Soo seetal loolu rek nga mere ko tabaarkalla te defu la dara. Yahud yi raw noonu yonent bi yëpp, yonent bi defu leen dara lu dul kanaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñoo ko tooñ de. Fekku dëkkam yi fi màkk yi génne ko de, dem di nit ñi di ko gund xatal, lu nit ñi di ko tuumaal di ko wax, lu ne ñi ko laaj. Ba delloo nañ ilaa si jëm ci seen bakkan ya bi xade bi ànd kook mer, dégg nga de. Am dellu nañ rek gannaaw ba nga xamee ne ñëw nañ bëgg a dajeek yonent bi xareek moom, dégg nga de. Waaw, dégg nga de, gannaaw ba nga xamee ne ñëw nañ bëgg a dajeek yonent bi xareek moom, yaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam xettilu ko ba lañ bëggoon amule, ñi dellu at seen mer ma dellu seen kër yére. Moo tax bi ne baa oo dellu nañ ilaa nufoosim jëm ci seeni bakkan yére bi xade bi ànd ko mer mi ne ci mu bàyyi ko ci Yàlla mi nga xam ne man lam yisalu koo xam ne ñaanu ko do yàq da bi dana ko mere de. Ñëpp dellu nañ gannaaw ba nga xamee ne ñëw nañ ca xare ba farut am sol ko ci xayu noon ya. Dee nañ nag ànd ko mer goo xamee ne dafa jàpp seen bakkan yi, ndax nit bu meree dëgg-dëgg boo xoolee bakkanam danga koy xam. Moo tax mu kii naa yee ko noonu rek de. Moo dellu nañ ànd ko mer mu jëm seen bakkan yi, boo xoolee seen bakkan yi rek da nga xam ne ñii ñu mer lañ. Ba ko ci Yàlla mi nga xam ne moo ko defal yonente bi. Yàlla de képp koo xamee ne ñaanu ko dan la mere de. Yonente ne man lam yas'alillaha yaqdab alayhi, koo xamee ne toog na xëy ba ngoon ñaanut Yàlla wala toog ay fan ñaanoo Yàlla, suñu borom dalay mere de. Yàlla dafa bëgg ku koy ñaan.